L'arrivée de Serigne Mouhamadou Moustapha.
May leen.
Bu kenn joxe loxo, bu kenn joxe loxo, bu kenn joxe loxo. Mbacke Balla, yàlla na fi yàgg de wér. Macha Allah.
Sëñ Mor. Jaara nga.
Yow da ngay seral quoi.
Damay la.
Ba bi sama ñëw naa may.
May fon barki dem ba léegi may fi kanam.
Nekkoo fi fenn. Taal. Waaw, alhamdulilah, jàmm rek kay, alhamdulilah. Ngi dee.
Maa ngi lay seet rek, maa ngi
Waaw, dëgg la kay, dëgg la kay. Ñang, naka ngan gi?
Ah.
Naka ngan gi?
Waaye sant Sëñ Tuubaa wér. Man sant Sëñ Tuubaa wér a wér sax Cheikh Moussa Mbacké. Li moom doy na sëkk sax. Moom Sëñ Tuubaa ah. Lii bu ne ko macha Allah doy na sëkk ak barke. Yow Cheikh Khadim. Yàgg dëgër rek.
Sant rek sëñ Modou. Yow it liggéey bi ngay liggéey, yàlla na si Yàlla fay. Liggéeyal sëñ Touba dong lañ la xamee. Ak dox ci li sëñ bi wax, di ànd ci li sëñ bi wax. Kontaan naa ci yow trop. Wax dëgg Yàlla sëñ Modou, man damaa bég ba mënumaa wax fi mu toll nii ma wax ak yow. Baax na, jërëjëf.